وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daaru Ar-Raida ñoo ngi dellu si di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di nuyu it mboolem koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow. Dellusiwaat tey war a tolloog 24 ci weeru koor ci ama wamtasin, tolloog le 25 mars 2025. Ñu ñëw ci ni ñu ko baaxoo bés bu nekk ci tomb bi waxtaan yi nga xam ni danañ ko sukkandikoo ci téereb sëñ Alxaaji Mbàkke bi mu tuddee waxtaani Sëriñ Tuuba wala tombi Borom Tuuba. Bindu tay bi mu ne Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaaru lahu mas naa woote wax Sëriñ Mor Alima ak Sëriñ Moussa Alima Gueye radiyallahu taala anhuma, na ngeen bokk ci mbooloo mi. Ba muy tàmbalee wax ni yéen ñaar ñi seen baay gis naa ko fa mu nekk ca barsàq mu yéema lool. Ñu ne ko mbaa ci jàmm? Sëriñ bi ne leen man duma gis ku nekk ci leneen. Ba ma laajee saa borom lan moo ko may lii, mu ne ma xoolal. Lu ma ko wax mu ne ma du loolu. Ba mujj ma ne ko ndax am naa ndigalul laaj ko, mu ne ma waaw. Ba ma ko ko laajee mu ne ma dara waralu ko lu dul ñaar ñooñu ci soroon. Ñaar ñi ñoo di Sëriñ Mor Alima ak Sëriñ Moussa Alima Gueye radiyallahu taala anhuma. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Saïd Mbàkke radiyallahu taala anhu, xanaa xamoo ne ki sàkk dund gi ak dund bi jeñ na dund bépp mu jëm ci sama ginnaaw te dootu fi jug. Boroom téere bi dolli ci ne am na ñuy tudd Sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu ci lii. Li ko waral da doon yëgal sëriñ bi dund bu jeex. Sëriñ bi yëgal ko maam Cerno radiyallahu taala anhu, dajeeg sëriñ Alsey Njaay radiyallahu taala anhu bayoon lu mat 400 barigo. Maam Cerno wax ko mu yóbbu ko fa Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu. Ba mu yeggee sëriñ bi woo ko muriloo ko boppam, fekk daa muuroon boppam, takk ci baatam buumu 5 meetar. Sëriñ bi ne bu dul magit ku màgg la fa Yàlla. Wax mbooloo ma ku ci bëgg ngërëmul Yàlla lu dul tuxu àdduna ak àllaaxira na nga def ni kii. Tontu yi sëriñ bi: yanqaadu li jawaabu kulli saa'ili mimman li qalbi jaada bil masaa'ili. Mës nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaaru lahu ndax ab sëy mënees na koo firi ngir ñàkk am doom, mu ni daganut. Borom téere bi dool jee lii mi ngi ci diiwaanul ajwibati wal wasaaya xëtu 196, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaaru lahu mas nañu ko laaj ndax yegg nanu ci jamono jañu doon wax bu ñëwee ku nekk na ko mbiru boppam doy, mu ne yegg nañ ca. Diiwaanul ajwibati wal wasaaya xëtu 196. Mës nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaaru lahu nit bu waxee ne du takk lu dul seen soxna, ginnaaw ba mu takk lu ko ëpp nu muy def? Mu ne day jéggulu Yàlla sunu borom. Bu fekkee da koo warlu woon ci nisiir, bu fekkee da koo warlu woon ci giñ, moom day kafaara.
Diiwaanul ajwibati wal wasaaya, xatu 196. Nizir ak kafaara ay baati arab lañu, boo xoolee téere fiq yi danga leen xam. Mës nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaadu lahu laahu maxtaaru lahu, koo xam ni dañu ko woo ci ak jëfandiku, mu fekk ca ndawal wala lu mel ni soow, day laaj ndigal door a jëfandiku am déet? Mu ne du laaj dara, ndax laaj ga du teggin. Diiwaanul ajwibati wal wasaaya, xatu 198, 197. Wallahu a'lam. Mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu, ndax nit mën naa bàyyi ak njabootam dem sàkk ji xam-xamub diine? Mu ne waawaaw, mën na ko, ndax faratay jëmm la, te faratay jëmm moo jiitu ci lépp. Diiwaanul ajwibati wal wasaaya, xatu 197. Wallahu a'lam. Kon dañuy yemandi foofu ba subaak jàmm, ñu ñëw ci bind bi ci topp, incha Allah. Jërë ngeen jëf, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.